بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki dëkkandoo yi, mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu gën a sell mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla rek li nga xam ne ñu ngi ko doon séentu ay fan ci ginnaaw, muy tey di jotaay bi nga xam ne waxtaanu diine la. Kenn ku nekk rek nga am ak teewlu, ndax conférence la ñu wax, ñëw déglu, jëlee fi dem jëriñoo ko. Mu mel na nag bala ñoo tàmbali waxtaan wi, dana am ñu ubbi jotaay bi, yëkkati fi ay kàddu, lépp rek jëm ci jotaay bi. Bi ci njëkk danañu jox al imaam Balla Ndaw ci similo yu gàtt rek mu nuyoo ubbi jotaay bi. Bu noppee dinañu jox kàddu kenn ci comité directeur bi nga xam ne moo ŋànk ASC Jamono ak ànd suqali Mamul bi nga xam ne ci seen fédération lañu taxawalee lii, mu wax ci seen tur. Su noppee danañu daldi nag dugal macha allah sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne ñu ngi ko doon séentu, nga xam ne boo xool affiche bi yaa ngi wax fan la dëkk, bëgg koo gis wax nan lay taxawee. Bu ñu fa jógee nag dinañu jox kàddu gi sunu mag Cheikh Bigué mu wax ci dundu sunu maam góor gi Moussa. Bu ñu fa jógee danañu jox kàddu gi sunu kilifa Baye Gor Mbeng mu nuyoo waa dëkk bi. Bu ñu fa jógee nag dinañu jox parrain bi, ndax ku ne xam ne ne affiche yi Modou Kane Zëm ci Dakar lan ko dara jaale, ñëwut waaye yónni na rakkam muy Touba Kane mi ngi fi. Buñ paree dinañu tëj jotaay bi, kenn ci njaboot gi Mor Moussa dina jël kàddu. Kon mbokk yi, niñ ko waxee rek, képp koo xam ne jox nañu la micro ci minute yu gàtt comme balaa guddi, ndax conférence dafay baax ñu jox kàddu kii waxtaan te déglu ko ci simili yu gàtt rek ñu ubbi def ñaan. Kon imaam fa tabarakallaahu ñu jox la nga ubbi jotaay bi ndax sa xadara lu ne.
Alhamdulillahi allasi qad awjabat asihi almunasaba, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna allahu ala almuminina is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa in kanu min qablihim la fi dalalin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha aliqwa wal aqwaat al izza allazina yastamiuna ilayna fi asihi almakan, wa aqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, yu góor yi ak yu jigéen yi ak mag ñi ak ndaw ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen ziyaara bu baax, di sant Yàlla bu baax, comme ni ko imaamu Junayd rahimahullahu ponkal mi waxe woon. Imaamu Junayd daf ne ni'matun la tuskar ka sayyi'atin la tuxfar. Nee na xewal goo xam ne gi bu la ko Yàlla joxee doo ko wax mu ko jaajëf. Nee na mi ngi mel ni ñaawteef boo def te jéggal woo ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax liñ fi woote mooy lu jëm ci Yàlla. Astajibu lillahi wa li rasuli isa daakum, lu la alquran wax. Ee yéen gaa ñi gëm Yàlla, ee yéen ñi gëm Yàlla, wuy ji leen Yàlla ak ab yonentam.
Kon wuy ji gi ngeen wuy si fii, Yàlla ngeen wuy si, rawatina nag ngeen wuy si ko ci néegam bu tedd bii di jàkka ji. Fa tabaarakallaahu, di leen yëgal ne mamul woote bu mel nii buñ ko amee jombu leen, war nañoo am sax lu ëpp lii, ndax ñoom seen dëkk bi dañ koo sampu, dañ koo sanc ci ñetti araf. Ñetti araf yi mooy lan? Mooy jaju ba, jàng, julli, bay. Moom lañ sanc seen dëkk bi, jaju ba, jàng, julli, bay. Bu ci nekk rek mën na see génne tem, waaye dañ koy gàttal rek ndax al isaaru te tak fi li mën a aqala. Kon duñ def lu neen. Bala may sori, maa ngi nuyu bu baax nag imaam Mamor Ndaw sama rak, di nuyu itam nag Cheikh Biga Ndiaye, waaye maa ngi nuyu itam nag suñu mbokk bu baax Mbay Fati Kan, ak ki nga xamante ne mooy Bay Góor Mbeng ak Muur Mbeng ak Cheikh Ndiaye Forage ak ñoom Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp ak waa Mamul ñëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Boo gisee ma tànn ci quelques personnes rek di leen nuyu, ku ma ci nuyu rek da nga nuyul sa génération bi nga bokkal. Kon looloo tax ma defee noonu incha allah. Léegi bu ko defee ne dama bëgg nag kenn ku nekk rek mu daal di jàng benn fatiha, benn qul huwallahu ahad, benn falaxi, benn naasi, ñu tëjee ko salaatu ala nabi, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Damay gàttal, du ma guddal, damay bëgg kenn ku nekk rek bu jëlee kàddu rek après mu gàttal. Ma bëgg jigéen ñi nag ngeen wàññi wax ji, parce que yéen a woote, comme yéen a woote bay wuñ si leen, il faut ngeen wàññi wax ci nag. Léegi ñu soobu ci ñaan gi insha allahu taala. Bismillah. Allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alhusna yusabbihu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina واصل الشرك والمشركين والكفر والكافر والضمير أعداء الدين واجعل عسى بلدا آمنا مطمئنا رخاء وصاحب بلاد المسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog tey. Di jéggalu bu baax nag ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy jël ci seen kanam. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Di wax ne maa ngi wax ci turu bépp jigéen boo xamante ne si teew na fi tey, waaye di wax en tant que vice-présidente association Ànd Suqali Mamul bi. Di wax ne ñi ngi rafetlu initiative bi nga xam ne jeunes yi jël nañ ko, muy conférence bi nga xam ne dañ koo organiser ngir def ko avant koor gi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ci kontaan torop. Di wax ne Yàlla na ngeen ko yàgg def ay at yu baree bare. Di wax ne jigéen ñëpp kontaan nañ ci, te soo gisee nii ñu ñëwee nga xam ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci initiative bi. Di wax ne ñu ngi ànd nag ak ASC Jamono, ànd ci ak association Suqali Mamul. Association bi nag dara taxu kaa jóg lu dul le développement de Mamul. Ñu ciy woo képp koo xamante ni si rek bokk nga Mamul, xeebuñu xalaatu kenn, xeebuñu doole kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi Mamul, ñu ngi lay woo ci association boobu noonu. Di remercier ñi nga xam ne ñoo fi teew, invité yëpp, jigéen ñi fi teew yëpp, kilifa yi fi teew ak suñu conférencier bii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye may beral cant ak ngërëm le président de Ànd Suqali Mamul bi nga xamante ne si moo jël kàddu gi teg ko ci sama loxo te mënoon kaa jox kenn ku nekk si ñun, mu jox ko ama modeste personne, sama nit ku xeebu kii. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne yéene bi nga xam ne am na ko ci association bi, yal na ko Yàlla eggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu di ci woo ñëpp ñu ñëw, ndax booloo mooy doole, te buñ jàppalantee fi ñu bëgg a yóbbu association bi dina fa egg. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Moo tax yëg surtout jotaay bi, waaye mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Di wax ne rek waa ASC Dialwali bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ba Gorbel, te président bi nekk Mbay Maalum Kan, délégation bi mu fi yebal bokk ci sunu mag Jibri Ndiaye ak Papa Ndiaye ak nga xam ne mooy Moussa Ndiaye, ñu bàyyi ko ba Gorbel ñëw bokk ñun bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu teewaay bi ak li nga xam ne indaale ngeen ko. Ñu ngi leen di masu coono bu baax a baax. Am na kàddu ñu war a yëkkati après, waaye nag oustaz, comme ni ñu ko waxee woon, bis bi ban ko jàppee wax la ko nga sawar ci lool, tegoo ci benn baat, dagg sa yitte yëpp teew fi tey. Ah, ñu ngi lay dalal fii ak jàmm. Tey nag ñu woole fii tey, bëgg nga wane fi sa taxawaay. Ah, ni mu ko waxee, thème bi ci wàccaay koor la nu ne, te ku wax koor wax diine ji ak koor la mu àndal. Ah, ñuy ñaan mbooloo mi rek suñ joxee kàddu oustaz Abdoulaye Diom na ko ñëpp teewlu, ñu mën a dégg li muy wax, man koo jëriñu. Kon oustaz, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم. لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له ولد، سيدنا ومولانا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. Mbokk ñu bokkal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen seen jotaay bi ñu tuddee ko waajtaayu koor. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam mu tegal ñu ko ci waa gox bi yépp ak képp ku fi nekk, ki ñëw ak ki ñëwul, ñu ngi koy jox imam mu séddale ñu ko ñëpp, ndax imam mooy ki fi Yàlla teg mu nekkal fi ñëpp, te ki jiite ci jàkka ji ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaawam. Kon moom buñ ko joxee nuyoo ne ko séddal ñu ko, war nañ koo mate ndax moo ñu jiite julli. Te wa anna al masajida lillah la Yàlla wax, jàkka yi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ki ko moom. Kon ki nga fa jiital bu ñëwee jox ko nuyoo bi, danañu mataleel nuyoo bi pour tegal ñu ko ci ñëpp. Kon imaam ñu ngi lay jox nuyoo bi. Bu ko defee di nuyu kilifa yi nga xam ne it ñoo ngi fi toog bàyyi seeni yitte, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi ni ngeen ko àndeek xale yi ba ñu sañ a def lii ba woo leen ci, te bu doon leneen mënoon nañu see bañ a woo. Kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaay ba ñu yàgg def lu mel nii di leen ci woo, ba ëllëg bu ngeen fi jógee mënul ñàkk ñoom it ñu toll fi ngeen toll ñuy woo seeni sët ñu koy def, ñoom ñu leen di woo. Yàlla na ko Yàlla def. Ginnaaw doo ñu nuyu jigéen ñëpp, sunu yaay yeeg sunu mag yeeg sunu rakk yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Gis nañ seen taxawaay, ndax lépp lu jag rek jigéen a ci dugal loxoom. Bu dee kër yi bu jagee ñoom la, bu dee góor yi bu ñu jagee sax ñoom la. Kon ñoom amuñu seen fay, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom jigéen ñi di leen ziyaar. Bu ko defee waxtaan bi ñu dugg ci waajtaayu koor lay doon, waaye avant loolu ñu ngi massaw képp ku am way dawla boo xam ne dëddu na, buñ leen fàtte, ñoo ngi ñaanal way dawla yi, ndax ku nekk am nga fa mbokk, ku nekk si ñun am nga rakk bu fa tëdd wala mag wala papa wala yaay wala xarit. Kon ku nekk si ñun am nga mbokk bu fa tëdd, kon buñ leen fàtte ci di leen ñaanal. Kon ñu ngi ñaanal way dawle, yal na Yàlla yeesal ci ñoom yërmande, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen. Niki noonu ñu tawati ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yëkkati seen bopp. Ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla wér leen, saafara leen. Ñi tukki bëgg kayit pour ñibbisi, yal na Yàlla yombala leen ko. Ñi bëgg xéewal wala bëgg tukki, yal na suñu borom tamit yombalal leen ko. Kon bu ko defee ñu daw dugg ci waxtaan bi ngir njëkkanteeg waxtu bi. Ku ne xam na ni waxtu bi dafa xat, te jamono métti na métti goo xam ne yonent bi da doon tere ñuy sànq waxtu. Sànq waxtu mooy jël waxtu di ko def ci loo xam ne amul benn njariñ, ndax Yàlla xakim la. Waxuma sax jëf yi ngay jëf, waaye nooy yi ngay nooy ëllëg suñu borom da lay laaj ci loo ko doon nooy, ci lu neex Yàlla la wala ci lu naqar Yàlla la. Jëf yi ñëwagul de, ku nekk nooyi ba nga mës a nooyi ba nga juddoog léegi, suñu borom dana laaj ci loo ko nooyi woon, te jëf yi ñëwagul. Kon jullit amul temps. Moo tax yonent bi nee na ad-dunya sijnul mu'minina wa jannatul kaafirina. Nee na àdduna mooy àjjanaay képp ku weddi Yàlla, loo fi amul ci lu baax boo dee perte nga.
Waaye képp ku gëm Yàlla nag, yonent bi nee na àdduna sa prison la, te prison ku fi nekk mënoo am liberté. Dañ lay wax defal lii, bàyyi lii. Yàlla noonu la, moo tax ñun dañoo tëj ci àdduna, defal lii, bàyyi lii. Boo ci nekkee boo faatoo mu fay la xéewal bu gën a mag muy àjjana, Yàlla ñu ko Yàlla fay. Kon waxtaanu koor, nu ñuy waajalee koor, ku ne xam na ni koor jaamu Yàlla bu màgg la, jaamu Yàlla bu kawe la. Am na it ñu ko njëkkoon daan def ca nañu jiitu woon avant yonent bi di ñëw. Am na ñu njëkkoon daan woor avant yonent Yàlla Muhammad di ñëw, am na ñu ko njëkkoon di def. Koor doon lu am solo, te résultat wu koor lenn kese la, mooy ñu nat saragal Yàlla fan la toll. Ndax koor ku ñeme Yàlla mënu ko, ndax xëy lekkoo naanoo kenn gisu la Yàllaa la gis, loolu ku ñeme Yàlla mënu ko. Waaye Yàlla mi ngi natt saragal Yàlla fan la toll. Ndax saa bu koor ñëwee ba jàll nga yëg ne la nga doon def ci lu bon da nga koo posoon, koor gi jeex nga commencé ko, koor gi jariñu la dara. Su koor ñëwee ba jàll nga yëg ne fa nga nekkoon yokkoo ci si ragal Yàlla ak ci gëm Yàlla, waaye yaa fa nekkoon, koor gi jariñu la dara. Lu tax? Résultat wu koor mooy tattaxum, ragal Yàlla. Kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxun. Yàlla nee na man maa farataal ci yéen koor kam na ma ko farataale woon ca ña leen jiitu. Kon am na ñu njëkkoon a woor ñu dul ñun, ñoo xam ne ñoo ñu jiitu. Waaye nag résultat bi nag bu jeexee xool leen ba xam seen ragal Yàlla fan la toll. Te nit ñi nag ci ragal Yàlla dong lañu rawante. Nit ñi rawante wuñ ci tur, rawante wuñ ci sant, rawante wuñ ci daraja, du ci ay kër yu rafet, du ci oto, waaye ragal Yàlla lañu rawante. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Fu mën di dëkk, nu mën di tudd, alquran la. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon bu kenn jàpp ne bu la nit gënee rafet ab tur moo la gën, déedéet. Bu nit gënee ab sant moo la gën, déedéet. Nit ñi ñi ngi rawante ci ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla ñee ko te xam ne moo la gën, moo la raw. Waaye képp koo mën di gis, fu mën di bokk, nu mën di tudd, boo ko xoolee mu wóor na la ragalul Yàlla, bàyyi ko fa, xam ne boo ko toppee sax dalay tardel. Kon résultat wu koor li muy jural mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla rek lañu koor di jural. Ndax nit ñi ñi ngi rawantee ci ragal suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ku la ko gën a xam gën la koo ragal. Yàlla kenn du ko xam di ko ñeme. Ku la gën a xam Yàlla gën la ko ragal. Waaye ku la gën a réere Yàlla rek gën la koo ñeme. Ndax Yàlla rek lañuy ragal di ko jege, waaye lu dul Yàlla boo ko ragalee sori ko. Ndax tey bu ñu leen dëkk bi am na benn gaynde bu fi taxawaalu, kenn du fi jaar. Lu tax? Dañ koo ragal. Moo tax kenn du Yàlla, kenn du sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla rek lañuy ragal di ko jege. Ku dul Yàlla boo ko ragalee doo ko jege. Kon Yàlla ragal ko mooy dimbali nit ki, waaye mooy tax nit ki mën a am lim bëgg ëllëg yomal xam muy lan, muy texe. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon dafa bokk ci ni yonent Yàlla Muhammad doon waajee koor, mooy bu doon ñëw dafay tafsir alquran, ànd ko Jibril ñu koy jàng, di ko tafsir, di ko muraaja, di ko seetantalaat. Lu tax loolu? Mooy weeru koor weeru alquran la, ci la alquran wàcc, ci la alquranul karim wàcc. Moo tax lépp loo gis lu mu baax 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 am na la ca gën. Lépp loo gis am na loo xam ne mooy seen seef. Bu dee nit ñi kii seen seef mooy yonent Yàlla Muhammad, bu dee weer yi kii seen seef mooy weeru koor, bu dee téere yi kii seen seef mooy alquran, bu dee dëkk yi kii seen seef mooy fa alquran wàcc. Kon loo gis rek malaaka yi ku seen seef mooy Seydina Jibril. Loo gis rek suñu borom am na lom ca tànn jiital ko. Ngir lan? Ngir dafa bëgg xam ne àdduna dafay dox ci lu ñu organiser, ndax mbir mu ñu organiser wul rek dafay bëri pëccaxoo. Kon Yàlla moom moo njëkk a organiser àdduna. Su ngeen gisee léeg-léeg nit ñi organiser ay caaxaan mu jaar yoon réussir, du dara. Pourtant caaxaan ñëpp xam nañ caaxaan la, ñoom ñu koy organiser xam nañ caaxaan la, waaye organisation bañ ko jox ak gëdd bañ ko jox moo tax mu réussir. Waaye bu ngeen gisee nit ñu organiser lu baax du réussir, maanaam mooy gëdd bañ ko war a jox lañ ko joxut, kon du réussir. Te yow li ngay organiser dëgg la, mais ñee la ñuy organiser caaxaan la, mais lu tax bokkul, ñee dañ koo jox gëddëm. Kon Yàlla dafa organiser àdduna. Kon lu Yàlla bind am na lam ca jiital. Am na nag loo xam ne moom la ñuy wax fadlul amaliya ak fadlul xusuusiya.
Fadlul amaliya mooy li nga xam ne nit ki jëfam moo koy may. Nit ki dafa jaamu Yàlla ba egg suñu borom, dafay taxawee guddi di naafi, dafay woor ba egg suñu borom. Loolu fadlul amaliya, loolu nit ki moo jëf li tax suñu borom jox ko ko. Waaye daa am loo xam ne nag fadlu xusuusiya, loo xam ne nit mënul jëf lu tax suñu borom jox ko ko. Yàllaay xool nit ba mu neex ko mu ne ko yow def naa la nga yonent. Yàllaay xool nit ba mu neex ko mu ne ko yow def naa la nga jiitu ci ku Yàlla bind. Loolu mooy fadlul xusuusiya, loo xam nit mënul jëf lu tax Yàlla jox ko ko. Lu mel nan mooy nekk yonent, nit mënul jëf lu tax Yàlla def ko yonent, mais Yàlla mooy xool nit ba mu neex ko mu def ko yonent. Nit mënul jëf lu tax Yàlla bind alxuraan jox ko ko, déedéet, mais Yàlla mooy bind téere bi gën ci téere yi, bind ki gën ci nit ñi jox ko ko. Kon dafa am loo xam ne baaxu suñu borom lay amee, waaye dafa am loo xam ne sonn gi nit kiy sonn ak kër kër gi muy kër kër ci lu baax ci la ko suñu borom subhanahu wa taala di ko dimbalee. Kon yonent bi bu koor daan ñëw ni mu koy waajee mooy dafay ubbi kaamil di jàng alxuraan, di ko nafar, di ko settantal, di dem te fañ koy jàngee. Kum gis ne jàngal alxuraan nga mu woola teral la, ndax alxuraan mooy loo xam ne ku ko jàngul layoo suñu borom ak koo mën di doon ëpp naa sàggane. Wa anna alqur'ana kalaamullah laysa bi maxluqin fa yabida wala sifatin li maxluqin fa yanfad. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminina alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran kabira. Innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Inna alladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytanu sawwala lahum, ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Alxuraan mooy loo xam ne képp ku ko jàngul sunu borom laaj la ko ëllëg yawmal xiyaam. Képp ku am njaboot jàngaloo leen alxuraan sunu borom laaj la lu taxoon jàngaloo leen ko. Ndax alxuraan jullit bu nekk farata la ci mu jàng ko. Mokkal ko nag du farata, ndimbalu sunu borom lay doon. Nit mën na ko bëgg a mokkal te du ko man, waaye jàng ko moom ku nekk Yàlla xéewale na la ko. Ndax saxaaba yi am na si ñoo xam ne mokkaluñu alxuraan, kon mokkal alxuraan du farata, ndax bu doon farata ñoom dañ koy def, kon du farata. Waaye jullit bu nekk lum gàtt gàtt war nga mokkal 20 saar yoo xam ne buñ doon pëkk pëkk sa la laaj la ko nga daal di koy tari. Waaye jullit bu mënul faatixatul kitaab te nee na jullit la, jullit bu jàngal alxuraan te nee na jullit la, jullit boo xam ne téere suñu borom bi amoon nen mooy def ak moom te nee nga jullit nga. Te yonent bi digaloon nañu ne di leen jàngal seen njaboot alxuraan, di leen jàngal seen njaboot alxuraan, ndax lu gën a gaaw pour gindi doomu aadama mooy alxuraan. Ah, wax naa ko léegi ci aaya ba, inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina. Waaye ñi nga xam ne ay gëm way gëm lañ, alxuraan daf leen di bégal. Buñ déggee alxuraan seen xol dafay bég, fu ñuy waxtaane alxuraan kenn duñu fa jiitu, ndax alxuraan moo leen di bégal. Kon alxuraan fexeel ba bokk ci ñu koy jàng, wala nga bokk ci ñu koy jàngale, wala nga bokk ci ñu koy déglu, wala nga bëgg ñu koy jàngale, waaye bul nekk juróomeel ba fa tuhlika. Yonent bi nee na boo ko nekkee rek da ngay xal, mooy koo xam ne jàngoo alxuraan, jàngale woo ko, déglu woo ko, bëggoo ñu koy jàngale. Jullit ñeenti position yi faaw mu nekk ci benn, faaw ñeent bi jullit bi taxaw ci benn ci alxuraan. Waaye jullit boo xam ne mënoo dara ci alxuraan, loolu gàcce la. Tamit boo jàkkaarloo suñu borom di nga xam ne gàcce la. Kon ku nekk amee nga àq sa njaboot boo xam ne bu jàngul alxuraan ëllëg yow mal xam di nga ko lay ak moom. Ku nekk amee nga àq sa doom boo xam ne boo ko jàng alxuraan ëllëg dina la booleeg suñu borom ne man de sama waajur mooma sàggane woon, dugalu moon ma jàng alxuraan. Te loolu gàcce la boo xam ne bàkkaar la boo xam ne nit bu maytuwul rek mën na koo yóbbee musiba. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon alxuraan mi ngi noonu. Kon yonent bi daraan def su weer ko daan ñëw rek mu jël yitteem yi di ci nekk di ko nafar moog Jibril, di xam lépp loo xam ne alxuraan mi ngi ci, di ko bàyyi xel, di ko muraaja, di ko settantal. Nii la ko daan defee ci koor. Bi ci des yonent bi ci koor musaana ñëw daraan bég, daraan kontaan, day wax ne weer bu màgg ñëw na, weer wu tedd ñëw na. Am na ci ñun ñoo xam ne xam nañ koo xam ne weer bii passé koor fekkee woon na ko, te ren fekkewu ko. Kon ñun ñu ko fekkee ñu ngi sant suñu borom, di ñaan Yàlla yeneen yu ñëwaat mu mayaat ñuy fekkee.
Kon bu musaana ñëw moom yonent bi weeru koor dafay bég, day kontaan, ndax weeru mbégte la, weeru yokku jaamu Yàlla la. Weeru koor du weeru jaamu Yàlla, weer yëpp lañuy jaamu Yàlla, waaye weeru yokku jaamu Yàlla la. Dañ la bu ñëwee la ngay jaamu Yàlla yokk ko, ndax lan ca mën a am mënoo ko am ci beneen weer. Waaye ñu bëri jàpp nañ su weeru koor ñëwee rek ci lañ war a jaamu Yàlla. Déedéet, weer wu ñuy jaamu Yàlla amul, weer yëpp la ñuy jaamu Yàlla, waaye weeru koor weeru yokkoo jaamu Yàlla la. La nga cay jaamu Yàlla da nga koy yokk, ndax la nga ca mën a am mënoo ko am feneen, mënoo ko am ci beneen weer. Kon weer yëpp la ñuy jaamu Yàlla. Kon bu kenn jàpp ne weeru koor rek lañ war a jaamu Yàlla, ëpp naa def. Kon yonent bi ci weeru koor ñëwoon, mbégte gi muy àndal ndax weer gi rëy gi mu rëy ak màgg gi mu màgg ak xéewal gi ci suñu borom def. Ba tax na yonent Yàlla Muhammad daan na wax ne ñaara ñi ñaar yoo xam ne képp ku ko fekkee nga xulle bala ca nekk rëcc la, ah bénéfice woo. Ñu ne ko ban? Mu ne képp koo xam ne weeru koor ñëw na ba dem te say bàkkaar setu, ah yow ñaax nga lu rëy, ndax weeru koor anti bàkkaar la. Anti bàkkaar mooy loo xam ne dafay faxas bàkkaar, da koy raxas. Képp ku fekkee woor weeru koor, weer ko ba woor bi jeex, lépp loo mosaan ci bàkkaar yóbbaale na ko. Moo tax yonent bi ñu ne képp ku fekkee weeru koor mu ñëw ba dem te say bàkkaar setu, xoolaatal say bopp, xoolaatal sa bopp bu baax a baax. Ñu ne ko ak ban? Mu ne képp ku bokk ndoog sa ñaari waajur même jamono te gërëmuñ la, ah xoolaatal sa bopp. Yonent bi ñu ne képp koo xam ne juddu nga fekkee sa papa ak sa yaay nga dund ak ñoom même jamono te amoo seen ngërmande, perte nga lu bëri. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Képp koo xam ne fekkee nga sa ñaari waajur jamono te fexewoo ba am seen ngërëmaande, perte nga loolu am ba mukk abadan. Te aaya bi li muy wax, Yàlla nee na man Yàlla maa dogal bind leen, man Yàlla gannaaw boo leen bindee li ma leen sant mooy ngeen jaamu ma, gannaaw ba ngeen may jaamoo te bu ngeen ma bokkaale kenn, lépp lu ngeen mën ci lu rafet defal leen ko seen ñaari waajur. Wa bil walidayni ihsaana, lépp loo mën ci lu baax defal ko sa ñaari waajur, ak niñ mën di mel defal leen ko, ndax ginnaaw bi Yàlla positionné woo ñaari waajur la ca teg. Kon képp kuy sàggañee sa ñaari waajur ba amoo seen ngërmande, yonent bi nee na perte nga. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci waajur. Bi ci des, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor gi ñëwee ba mu nekk ci weer gi, suñu yaay Aysa nee na dafay bég, da nga koy xool rek di gis ni muy bégee, ni muy kontaanee, ndax bëggoon gi mu bëggoon Yàlla, waaye bëggoon gi mu bëggoon jaamu Yàlla. Xam na jaamu Yàlla dañ la koy entraînement nga màggaale ko, ndax léeg-léeg nga gis mag bu bëgg a jaamu Yàlla waaye du ko mën. Lu tax tàmm ko? Dafa dem ba cëram yi làgge màgg ci dul jaamu Yàlla, mu bëgg a jaamu Yàlla day sonn. Moo tax jaamu Yàlla boo ko tàmmee ca ba ngay ndaw, soo màggee noppalu. Yaa ayyuha sibyaan laa tastailu an il huda wastainu bil ifsi wa tilawa wajtanibu majalis saxaawa walazimu man la yazalu abida li rabbihi ila hudahu xaayida fa kullu man baadara waxta sihri ila al huda istaraha waxta al kibari. Mi ngi noonu. Képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw womatu nga jëm ci suñu borom, jox sa lépp suñu borom, soo màggee noppalu, ndax Yàlla lay teel boppam. Waaye képp koo xam ne womatu nga jëm ci seytaane, soo màggatee Yàlla lay bàyyil boppam, bala nga koo bàyyi. Moo tax kon nit bu bëggee jaamu Yàlla yomb ko, daf koy tàmm ci bi muy ndaw, waaye waajur yi dañ koy tàmmal xale yi ci bi ñuy ndaw. Moo tax yonente bi nee na bu sa doom amee 7 at, digal ko muy julli, del naxtaan. Boo jullee ma jox la juróom, boo jullee ma jox la tàngal, boo jullee ma jox tàngal, del naxtaan rek. 7 ans ngay naxtaan, 8 ans ngay naxtaan, 9 ans ngay naxtaan, 10 ans. Yonente bi nee na boo ko amee burul julli, forcé ko, su bañee nga di ko dóor, ndax li yonente ba di prévenir ma nga ñëw ca kanam, li yonente bi di waajal ma nga ca kanam a kanam.
La muy bañ mooy bu demee ba dëgër nekk waxambaane wala di ko romb foofu, su ko bëggee, bu fekkee jaarut fii da koy jafe, ndax fam ko waroon a tàmmee romb na ko, ndax lam tàmm mooy ñàkk jaamu Yàlla. Kon bu màggee bu koo def dafay sonn. Moo waral da ngay gis ko màgg du mën woor, donc jëm nga wax mu ne la mënul woor, te pourtant dëgg la de, mënul woor. Xam nga tax daawul woor? Nga gis mag mënul julli, bu jullee benn fan, ñaari fan wala benn semaine day bàyyi. Xam nga tax? Tàmm ko. Te boobu woon xolam da koy bëgg, da koy bëgg, da ngay wóor na la kii bëgg na jaamu Yàlla waaye mënu ko, c'est parce que tàmm ko. Te ku bëgg a jaamu Yàlla da nga koy tàmm, ndax seytaane dafa bëri doole. Yonent bi nee na seen deret ni muy circuler ci seen biir yaram nu ko raw la seytaane di circuler ci seen biir. Kon bu fekkee jaamu Yàlla tàmmoo ko rek, seytaane empêché la wala téye la, dafay yomb ndax tàmmoo ko, moom daa jiitu si yow. Bi yonent bi wooyee saxaaba yi ñeen ndax bëgg ngeen a gis néew buy dox ci kaw suuf? Saxaaba yi ne ko ah kay, bëgg nañu gis néew buy dox ci kaw suuf. Mu ñu leen man yanzur ila maytin yamshi fawqa al ard fal yanzur ila Abubakar Sadiq. Képp ku ko gis néew buy dox ci kaw suuf, xoolal Seydina Abubakar, ndax Seydina Abubakar moom dafa ragaloon sunu borom, ba ragal gi mu ragaloon sunu borom subhanahu wa taala kenn mënu la koo wax. Seydina Abubakar buy dox sax Yàlla ngay gis ci moom, bu waxee nga dégg ci moom Yàlla. Te moonte Omar a ngi fi, Ousmane a ngi fi, Ali mi ngi fi, waaye yonent bi Seydina Abubakar la joxoñ ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf, xoolal Seydina Abubakar Siddiq, ndax ragal gi mu ragaloon sunu borom subhanahu wa taala. Te li ko yóbbee loolu lépp, li ko may lépp mooy ragal gi mu ragaloon Yàlla. Ndax xam ngeen ne ku dul yonent Yàlla Muhammad doo Abubakar, ñi toppoon ci ginnaawam ñëpp dañ leen a rey. Seyna Omar dañ koo rey, Seyna Ousmane dañ koo rey, Seyna Ali dañ koo rey. Yonent Yàlla Muhammad ak Abubakar rek lañu reyul. Seyna Omar dañ koo fekk muy julli fajar ca sàppe bu njëkk ba taxaw kàbbar, ñu fekk fa jam ko paaka juróom-ñaari jam-jam. Nee nañ Seydina Omar jam-jam biñ ko jam ci suuf naq bi, jam-jam boobu moo ko faat, ndax biñ ko yóbbee ci docteur ba mu xooj tàndarma jox ko ko, bu ko naanee tàndarma ji day fëlewaat, ndox bi day fëlewaat ci suuf naq bi génn, mu ne fay leen ko ay borom. Kooku noonu lañ ko reyee. Te xooleen ab saxaaba la ak ni mu tolloon ci sunu borom subhanahu wa taala. Ki ci topp mooy Seyna Ousmane. Seyna Ousmane dañ koo fekk mu yor kaamil alquran di jàng, muy jàng ba toll ci suratul Baqara, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Ñu dóor ko jaati bopp. Kon bañ ko dóoree jaati bopp ba léegi boo demee ci Màkka fa deret gi tis ci kaamil ba, boo demee dañ la koy wan. Ca fii ma wax la bi muy tolloog fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahumullahu huwa samiul alim. Ki ci topp mooy Seydina Ali, moom tamit noonu lañ ko woowee mu dem di wuy ji, ñu kar ko daal di koy bóom. Waxuma ay saxaaba waaye ay yonent sax rey nañ leen fi. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum fa fariqan kazzabatum wa fariqan taqtulun. Xool yonent Yàlla Zakariya nu mu toll ci Yàlla, dañ koo rey. Yonent Yàlla Yaxya dañ koo rey. Yonent Yàlla Yaxya, Zakariya gaa yi daw nañ topp ko, mu dugg ci garab gi, gaa yi xar garab gi mu xar ñaar, noonu la faatoo. Te yonente Yàlla moo ko yónni. Moo tax Yàlla ku maanu, léeg-léeg nga dégg ne nit ku ne Yàlla day seetaan, seetaanu daa maanu. Suñ borom ku maanu la. Yonent Yàlla Yaxya nuñ ko def, dañ ko fekk mu taxaw ci kaw minbar bi di xutba, ñu dagg bopp bi, tàkkali bopp beeg baat bi, te yonente la. Te yonent Yàlla Muhammad nee na ku nekk di nga taxaw ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla ñu la defoon nga ma nangam, mosul nga def nangam, ba mu des yonent Yàlla Yaxya. Yonent bi nee na yonent Yàlla Yaxya musul mooy Yàlla, musu koo sax xalaat, musu koo bëgg a def. Te xoolal moom niñ ko def, bopp bi lañ tàkkaleeg baat bi. Kon Yàlla kéemaan la de. Kon nit kuy dund ko ne war naa bàyyi xel Yàlla de, xam ne liñ foog ci Yàlla ak liñ foog ci ñun bokkul de.
Bari waa na ku ñuy gis ci kaw suuf di jàpp ne ko baax la, fekk ne ko torox ci sunu borom la. Am na ku ñuy gis jàpp ne ko torox la, fekk ne ko baax ci sunu borom la. Ndax ñun li ñu jàppee baax ak li Yàlla jàppee baax bokkut. Ñun mën nañoo nangu ku weddi Yàlla ba noppi baax, c'est faux, loolu wérut, mënul nekk. Ku gëmul Yàlla baaxoo. Ñun mën nañoo nangu ku dul jaamu Yàlla ba noppi baax, fekk loolu amul. Ku dul jaamu Yàlla baaxoo. Léeg-léeg nga dégg ñu wax ko, diw de baax na lool, waaye li ko yàq rek mooy du julli, fekk loolu mënul nekk. Ku dul julli baaxoo. Maa salakakum fii saxar qaalu lam naku minal musallin. Waa àjjana ñoo doon waxtaan ak waa safara. Waa safara am lu leen yéem lool, ñu ne waa àjjana jaaxle, ñu ne waa yéen waa safara, yéen lu ngeen mën a def ba dugg safara? Yàlla ni mu baaxee, boo defee benn bu baax mu pilisal la si 9 muy 10 mu fay la. Nga def benn lu bon, Yàlla bàyyi ak sa benn bu bon boobu. Yéen ngeen xoole ba dugg safara. Loolu jaaxal lool waa àjjana. Ñu ne waa yéen maa salakakum fii saxar, lan moo leen dugal safara? Xaaloo déggal waa àjjana, waa safara ñooy tontu de. Ñu ne xaaloo ñun de lam naku minal musallin, ñun daaw ñu julli. Léegi nit ki bëgg a gëm ne moom du julli ba noppi ne baax na, ah loolu mënul nekk di. Moo tax ci Yàlla moom ku dul julli baaxoo ak koo mën di doon nag. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon jaamu Yàlla lu yent bi wax, li ñuy njëkk a réglé awwalu maa yuxaasabu bihi al Abdu yawmal xiyaama as-salaa. Li ñuy njëkk a réglé ëllëg yawmal xiyaama mooy julli. Koor rek dafa foor, koor rek du lu ndaw. Yent bi nee na koor Yàlla moo koy fayal boppam. Yent bi ne koor ñetti fukk la, fukk yu njëkk yi, yu ci digg bi, yu ci mujj yi. Awaluhu rahma, ku woor fukki fan yu njëkk yi suñu borom yërëm la. Wa awsatuhu maghfira, ku woor fukk ci digg bi suñu borom jéggal la. Ku woor fukk yu mujj yi suñu borom goreel la ci safara. Te koor lu muy foor foor foor, jullee ko gën a foor. Lu koor di foor foor ak ni koor toll, jullee ko gën a foor. Kon ñun buñ bëggee gëm ne nit dina julli ba pare, nit dina ñàkk julli ba noppi baax, ah loolu c'est faux, mënul ne. Kon d'abord damay wax ne nit ki lu mu sàggan sàggan na fexe ba sàgganam gi bu ci ñàkk jaamu Yàlla bokk. Nit ki na yées lool, na torox lool, na bon lool, waaye na fexe gi yéesam gi toroxam gi bonam gi bu si ñàkk jaamu Yàlla bokk. Ndax yonent bi neewoon na saxaaba yi, ndax ko am ab dex wala ab piscine léegi ci sa buntu kër, bis bu nekk nga sangu si juróom yoon, ndax di nga tilim? Saxaaba yi ne ko déedéet. Mu ne loolu mooy julli. Kuy taxoo julli juróom doo desee bàkkaar, bàkkaar boo am suñu borom yóbbul la ko. Kon nañ gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xam ne bisa ngi ñëw ñu lëmas la perkaal jébbal la suñu borom, juróom-ñaari perkaal wala juróom-ñeenti perkaal jébbal la suñu borom. Te su boobaa kenn du fa nekk, yow ak kana fay nekk, yow ak suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax nit warul nangu moromu nitam di ko dugal ci lu bon, ndax képp ku la dugal ci lu bon ëllëg buñ la gasee ba suul la, moom ma dafa dugaloon mi ngi këram, bu amee ginaaram di ko lekk, bu amee boisson di ko naan. Yow mi ñàkkoon ful la ba mu dugal la ci nag, fa nga nekk la nga fay yëg moom sax xamu ko, du ko sentir. Day lekk ba suur, naan li muy naan, dem tëdd nelaw. Te yonent bi nee na képp ko la sant lu bon nga def ko, yaag moom a yam. La ko Yàllaay fay moom mi la ko sant, yow mi ko def loolu la Yàllaay fay. Bii def suñu borom ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Bu ngeen dimbali wante, da leen dimbali wante ci ragal Yàlla ak baax. Lu bon kenn du ci dimbali kenn, suñu borom moo ñu ko tere. Lu bon, lu ñaaw, lu ñu sib, lu xaraam, Yàlla ña na kenn du ci dimbali kenn. Ku koy def demal nga wéet nga def ko, loo ci góobee gar ko. Kon lenn rek a tax Yàlla indi fi mooy jaamu Yàlla. Moo tax lu nit nekkee ci kaw suuf ak lu mën di rëy lu dul jaamu Yàlla perte nga. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun. Lépp lu nit nekk ci kaw suuf lu dul jaamu Yàlla perte maa la ko jural. Bala ma koo xam ñu dugal ko ci bàmmeel. Te Ñetta ngi lu jar a bàyyi xel. Bis bi sa ruu gi di tàqalikook sa yaram bi, nga war a génn ci kër gu ñuy wax duniya, dem ca kër gu ñuy wax al alaxira, te nga war a jaar ci bàmmeel ba noppi door faa dem. Bis bi sa ruu gi di tàqalikook sa yaram bii, ko loolu xalaat lu la neex defal, loo sant rek na ci, waaye ala kulli xaal dina ñëw. Ndax ñu la dàqoon a jaamu Yàlla mucc ñu si, waaye ñu la gënoon a bon it mucc ñu si. Kon ku dul xalaat bis bi sa yaram bi di tàqaloog sa ruu gi, ku dul xalaat lu la neex na ci, waaye faaw mu ñëw, te ku nekk si ñun mu ngi ñuy xaar. Bi ci des mooy ku dul xalaat bis bi nga xam ne lañ lay njëkk a dugal ci bàmmeel, nga daan tëdd ci matelas bu nooy, sangu, taal sa néeg lu neex, bis ñëw ñu lëmas la perkaal ba mënoo dara, ñu dugal la ci suuf. Boo làmbee ndeyjoor muy suuf, nga làmb càmmoñ muy suuf, nga làmb ci sa suufu suuf muy suuf, nga làmb ci kaw muy suuf, fépp suuf wër la fa. Ku dul xalaat bis bii lu la neex na ci, waaye faaw nga jaar si, ak koo ma ñu doon di nga ci jaar. Ku dul xalaat bis bi nga dekkee jàkkaarloog suñu borom, lépp loo jëfoon yow ma tubula sarairu, lépp loo doon nëbbu suñu borom génne la ko. Ndax Yàlla neen lépp lu ngeen mosoon nëbbu man Yàlla maa koy génne. Ku dul xalaat bis boobu tamit lu la neex na ci, waaye faaw dina ñëw, muy di nga dekki taxaw ñu àtte la, nga layoo képp koo mosoon a lor wala képp koo mosoon a ameel àq. Kon nañ gën a dellu ci Yàlla, nañ gën a bàyyi xel Yàlla, nañ gën a jàppaat Yàlla, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne kenn du ko jàpp di ko rëcc, waaye ku dul Yàlla boo ko jàppee bu rëccu day am, yaay njëkk a rëccu, ndax yaay dóor sa loxo ci ëkk. Kon Yàlla rek ay dara jàpp, Yàlla rek a jara wéeru. Nañ ànd ñun ñëpp jàpp ci suñu borom, nañ ànd ñun ñëpp bàyyi xel Yàlla, waaye bàyyi xel li ñuy xaar muy dee ak bàmmeel ak war a dekki. Kon ñu ngi ciy bàyyiloo xel bokk jullit yëpp, di ci bàyyiloo suñu bopp xel. Lépp lu jub ci wax ji ñu ngi koy santee suñu borom, lépp lu ci dëng ñu xam ne ñun ñoo doon jéem. Di am mbégte nag ak contentement ci teertu bi ak dalal bi, ndax yonent bi nee na gan dañ koy teral te mate ngeen ko, teral ngeen ñu, ganale ngeen ñu. Ñi ngi ñaan Yàlla mu am fay, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla wàcc ci dëkk bi barke, Yàlla na barke bi Alxuraan tasaaroo ci dëkk bi wàcc fi. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ay way daw lañ te ñu bàyyi leen ci kër ga, Yàlla na Yàlla wéral leen. Ñi nga xam ne bàyyi na leen ci armée la ñu tëdd, Yàlla na Yàlla dool leen yërmande, ndax yonent bi nee na nit su faatoo ñaar rek la soxla, yërmande Yàlla ak jéggalam. Ndax bis denc nañ néew ba noppi, yonent bi ne mbaa xam ngeen ne àjjana kenn mënu faa dugg lu dul yërmande Yàlla. Saxaaba yi nag ba ci yow, mu ne ba ci man mii Yàlla yónni, àjjana nit mënul jëf lu ko fa dugal, ndax ñun lu ñu jëf ci lu baax bu ñu xëyee yàqaat ko. Jëf lu baax yomb nañu, waaye sëf garde ko ba dootuñu ko yàq moo ñu jafe. Lu ñu xëy jëf ko ci lu baax mën nañoo xëy jëf ko ci lu bon mu yàqu. Kon yonent bi nee na àjjana kenn mënu faa dugg lu dul yërmande Yàlla. Kon yërmande Yàlla googu ña tëdd ci armeel ak ñun ñu fi nekk, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, lépp lu si jub rek ñu ànd sante ko suñu borom baax. Waxtu bi moo jot te julli gi yaakaar naa jot na wala jege si na, kon ñu ànd waajal ko ñun ñëpp. Bu ko defee Abdoul Aziz da baax mu jege suñu rek ñu jox ko kàddu gi. Ñoo ngi koy sant moom it ci taxawaay bi, di sant mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi, di ñaan jéego yi Yàlla na ko Yàlla def jéego yi yiw, dencal ñu ko suñuy téere. Jotaay wiir Yàlla na bokk si jotaayu àjjana ya, ndax yonent bi nee na bépp jotaay boo xam ne Yàllaa tax malaaka yi ñu ngi wàcc di ko caméra, suñ paree yóbbul ko ci suñu borom. Yàlla na si jotaay bi bokk, Yàlla nañ ko yàgg a teewee, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Abdoul Aziz, kon nga jege si incha allah, santal ñu mbooloo mi, gërëmal ñu mbooloo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga waroon faa dem waaye dagg yi tey ñëw fii ak Ndakaaru fii ni mu soree, waaye lépp yiw la comme ni nga ko waxee, Yàlla moo dogal sa teewaay fii, kon Yàlla na doon yiw ba wasaare ko ci mboolem gox bi yépp. Ñu sant la gërëm la, yaay ñi nga àndal bu baax a baax, di nuyu ñu waa daara ji bu baax it, ñu ngi sant imaam bu baax sa teewaay ak imaam Mor Ndaw, nga xam ne seen taxawaay ci jàkk ji ñëpp seetlu nañ ko, Yàlla Yàlla sàmm leen. Imaam Ale Kan kasaalika na ko noonu, waaye tim di santaat bu baax suñu kilifa yi, commencé ko ca sunu Baye Madiang Niang chef de village Baye Semou, ak suñu mag Pape Ndiaye yaram mu sutante, suñu dee Daawuda Ndaw, ak képp koo xam ne rek njaboote nga dëkk bi. Di nuyuwaat bu baax monsieur le maire, di ko tegaat ci loxo Madiang Niang Sadda. Di nuyuwaat bu baax it mbooloo mi nga xam ñoom ñoo fi daje, ndax ku ne xam ne jot yombut, jamono tàngaay la ñu nekk, waaye ku ci nekk la nga waxoon def nga ko, ñëw nga. Kon ku ci nekk rek ba ngay ñëw li nga toog ba baa ngay dem, Yàlla lépp nekk yiw. Mama doon toog, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax, di ndokkeel ñëpp rek, Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant bu baax waa association Ànd Suxali Mamul ci seen njiit Mbay Biige Njaay ak ki topp moom mu di soxna Yaama Si, nga xam ne ni ko Yaama waxee jëruñu ci delluwaat, lépp rek pour yokkute, waaye ànd ci lu Yàlla bëgg. Waaye tim di sant mbaykan ci ASC Jamono. Oustaz Al wax na ko léegi, ku ne xam na ne ab ASC volet sportif bi la ñu bëree bëri di gis, waaye nag du ñàkk lekk fa leen nga taxawal yu ni mel da ci am solo. Kon ñu ngi sant bu baax mbaykan ak mboolem waa ASC Jamono, di sant waa dëkk bi yëpp, di sant mboolem njabootu waa Mamul, di santaat baax aussi Baye Gor Mbeng ci teewaay bi ak tammu gan, di gërëmaat baax soxna yu mag yi nga xam ne ñi ngi ñu uuf ci famille bi, ku mel ne suñu maam Awa Mbeng, suñu bàjjen Maguette Diall, suñu bàjjen Alima Diop, suñu bàjjen Awa Ndiaye ak ñoom ñëpp rek, ak soxna Oumy Ndaw ak képp koo xam ne rek njaboot yaa ngi ci njaboot gi, jiite njaboot gi, di xelal di xalaatal, Yàlla Yàlla sàmm la. Sant bu baax it suñu mag Mbaye Fatikan, ñoom suñu Cheikh Ndiaye Foras, ñu góor gi Moussa, ñu ngi lay nuyu di ziar ñëpp. Mbaye Bigué, bàyyiwuñu kenn ku lim juum. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan koor gi ñu jublu Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu war ko defee ko ni ko oustaz waxee, Yàlla Yàlla defal nu ko. Su ko defee rek ñu ñaanaat bu baax a baax, am na ñu fi nekkoon heure bi déwén nekkuñu fi, Yàlla Yàlla yërëm leen, Yàlla xaar leen aljanna te bàyyi fi njaboot gi yëpp, ku ci nekk Yàlla dala xiir ci nga di ko gën di jaamu, te ñuy rafetal suñu diggante ak doomu aadama yi, ndax ñaari fi ne rek di ñaanal waaye dawal yi fi jóge, waaye tamit di sàmm sa diggante ak ñi nga nekkal, ndax doomu aadama bala nga xam ne doo dara ñu tëral la ci koosu bàmmeel, waaye bu fekkee ñëpp nga xuloo woon ak bu fekkee ku ne nga doon jàppanteel, su boobaa buñ la ñaanalul mën naa demee neneen. Kon loolu ku ne war na ciy bàyyi xel, di jëflante ak doomu aadama jëflante bu gën a rafet te wor ban caa lalu, waaw, sàmmonte kóllëre, jàppante bu baax a baax a baax. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy mébét mi. Xale yi loolu lañ doon sàkku ànd ceeg mag ñi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, sant bu baax ñoom soxna Maguette Ndiaye ak Khoudia Ndiaye, ñoom ak jigéen ñëpp ku lim juum. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee, association Ànd Suxali Mamul, sunu mag Mbaye Bigué Ndiaye jiite ko. Moom nag mi ngi sant di gërëm njaboot bi yëpp, ndax lu toll nii ñu teg ko solo mu yan bu diis, te moom mu xeebu lool, waaye nee na mi ngi sant di gërëm njaboot bi yëpp. Mbaye Kane tim président ASC Jamono mi ngi nuyu di ziar mboolem koo xam ne dëkk bi ci dëkk bi, waaye tim mi ngi sant bu baax kilifa yi ak ñi mu àndul ci liggéey bi. Kon Cheikh Bigué, nga fàttali tuuti rek ci góor gi Moussa Baye Diall, te ku wax moom mu wax ne ba ko borom sañcee ci 1902 nekk fa def fa daara, am ñu fa formé ñu bëree bëri, ndax boo demee Mbàkke Bawol ci góor gi Ibra Lay doon ay su Alxuraan ci loxoy góor gi àll moom la jaar. Yàlla dogal mu nekk fa ci nekkunu naqari, waaye nekkoon fa Alxuraan ak sunna, ba Yàlla dogal mu xëy doom ji mu fa njëkk a am mu di suñu maam góor gi Moussa, mu tuddee ko Moussa Kàllaamu mi ko jàngal Alxuraan. Seex nga bëgg loolu moomul yaag say bopp, Yàlla dogal nga féete fa. Ñu bëgg laa jox kàddu nga fàttali ñu kan mooy góor gi Moussa. Góor gi Moussa ak Alxuraan nan la woon, waaye góor gi Moussa ak dëkkandoo yi ci wàllu jëflante ci daara ji nan la woon.
Seen mbokku diyaay bi Darou Salaam, man seen mbokku Cheikh Bigué Ndiaye moom maa leen di nuyu. Di ñaan Yàlla sama nuyoo fekk leen jàmm comme ni bay ko ci man jàmm. Di jiital ci nuyoo bi al imam Bala Ndaw, mi imaamu ratib bi jumaa ji, di ci teg imam Mamor Ndaw muy jiit ci jàkk ji nga xam mooy jiite léegi nii ci timis. Di sant jigéen ñi bu baax, waaye ñoom tam jàmbaar lañ. Di dugg ci Mame Moussa Ndiaye moom nga xam ne moom moo buñ naan moom moo tax la bàyyam nekkoon ci Mamour commencé ko, Yàlla def na moom eggaloo ko waan def na ci lu bari bari, ndax bi mu demee Saalum jàng ba ñëw jàllum njàmbur de ci bàmmeel boobu nga xam ne bi mu bàyyi ba léegi juróom-ñaari at moo ko manqué 100 at. Bon kooku ko moomul yàgg na, parce que bàmmeel ba amee 100 at yu manqué Lu jiit loolu booba ma nga fa woon, kon moom yàgg na. Ñu jëm ci Maam Moussa nag ay gàttal. Maam Moussa bi mu jàngee ba ñëw dafa mel ne moom Yàlla da koo baaxee li toppoon yonent bi muy ñeentam ya, moom te amoon na ñeent yooyu. Ndax yonent bi buñ ne Babacar, Omar, Ali, Ousmane, Maam Moussa mu jógee jàng ñeent doom la yóbbaale woon ci Saalum, Saalum yooyu. Ñi judd mooy Alaaji Cheikh Ndiaye moomu sama turandoo, Samba Ndiaye moomu, Idrissa Ndiaye moomu, Mbaye Kane, te ñii di doomam, ñii di jarbaatam. Man nag ñoom nekk ca daara ja ba ma ñëw ñoom Mamul la fa départ woon mooy Alxuraan. Xam nga bu ñu naan jamono ji dafa yàqu, jamono ji dafa yàqu mooy la mag ñaa départ woon lañ baax, parce que nit ñi la leen daan yee mooy Alxuraan. Fajar ñuy jàng, la leen daan tëral mooy Alxuraan, guddi ñuy jàng. Ana loolu léegi gisatuñ ko. Ba defoo ko jafe-jafe day xaw a am, mais ñëw ba mu ñàkk waat jàngal ko ni comme ni ko Oustaz waxee léegi rek. Maam Moussa Ndiaye Mamul ca Mamul def na 60 ans bi mu jógee moom fa mu jàngee woon, def na 60 ans yoo xam ne génn ko. Su demoon Màkka sax dina am lu weer boo xam ne génn ko wala génn ko. Lam doon def mooy bay, jàng, jàngale, julli. Mbokk yi ko wër yëpp moom Maam Moussa Ndiaye Mamul ku ci am soxla, tudd doom, waajal am sëy yëpp mu def ko façon la war dongo topp ko. Kon Maam Moussa Ndiaye Mamul ah ci Mamul def na fa loo xam ne mooy tax ñun ñi ay sët sëtaatam man cee nekk di ci wax. Maam Moussa Ndiaye Mamul kenn la koo xam ne ñun ñii bokk ak moom dañ koo umpale ba léegi, dañ koo réere. Parce que tax dañ koo réere ñun mooy la mu départ woon mooy la yonent ba digle woon, jàng Alxuraan, jàngale ko comme ni ko Oustaz waxee léegi, jàng ko, jàngale ko. Ba mu ko jàngee jàngale ko moom te loolu ko Yàlla nekkal ñaanam nangu ba mu génn àdduna. Kon Maam Moussa Ndiaye Mamour, Yàlla na ko Yàlla dolli ay xéwal, jéggal ko, yërëm ko. Bon ci Mamul moom kenn la fa bu ñaan Mamul moo tax ndax maa nag ay doomam nekk ca Mamul di def di dindi ba Yàlla jëlee ko fa. Magam ba muy motul muy sama mag moo xam mooy taawu àll bombe ca Mamul mooy magam. Daana wax na moom bu fekkee bi ñuy lakk ay ngeer yooyu su bu ko roofalee ngeer mi, sama maam dafa njaxasoo woon, da koy ñodd boo yéex a bay sax mu duwaaleel ci biir. Bon ñun mbokki Mamul dañoo am lu jafe lu xamul mooy Alxuraan moo jur ci ñun. Suñu maam yi nekkoon ci ñoom ñu jàng, suñu bay jàng ko, ñu ngi koy jàng, mais des na des bi mooy gone yi ñëpp école. Avant loolu Alxuraan bu jiitoo ci yow lépp loo xam ne lu baax la rek dafiy continuer comme ni ñu ko waxee léegi. Bon ñi ngi santaat Yàlla ci Maam Moussa. Ñun mbokk yi, ñun sët yi, am nañ koo xam ne dañ koy tudd, buñ koy tudd li muy jëfam munta neen, ndax jëfam jàng téye téere bi, bay lekk, jàng, jàngale lañ ko xame woon. Soxlaay nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir moomu mu nekk jàng loola. Kenn la bu fekkoon jamono yi la tombé dara du rëcc, parce que daan toog këram bu reer ba pare lu fu mu mos a jaar da koy wax. Boobu mooy amoon ban moom dara du rëcc ci moom. Waaye Yàlla baax na ah comme ñi ngi koy topp nekk ca moom, parce que moom ne gent na ñetti yoon, mu gent ñetti yoon. 1902 bi ko sasee bi borom moomul gaañoo mu demaan moom. Bi mu ñëwaatee moom à 45 la taaw judd. Kon waaw loolu ñëw na ko dañuy gas forage bi boobu fa la ko fekk, ndax dañoo xëy gis internet bi rek ñu ne xoolalee xoolalee ñu ñëw seet mu gis bagage bi sax ñu koy def. Kon moom bi mu fiy nekk boobu dara nekk fa amoon ci mbiru diine moom ngay seet. Fii lañ ko doon jege mooy Barlo ji ci dëkk wolof ak Sam Yaba ak Mbacke Jolof. Bon moom buñ xamoon na ci diine ba léegi lan doon def noonu. Bambal benn nga xam ne moom moo ko fi téye woon, daan jóge Saalum ñëw di ko defar, am na jot delluwaat bi mu pare mu ñëw sañ fii. Bon yaa ngi ko Yàlla fayal. Kon da baax xëy na rek li ci bëggoon a yokk du jeex ci Maam Moussa. Di nuyu Modou Guer, Modou Guer Ndiaye nga xam ne mi ngi jóge foofu baxal Pakour, egsi na, egsi na, nee na fi la yendu, moom ci jànge na fa, ñu bëri jànge nañ fa. Bon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baal ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla na ko sama borom def, mën na ko. Yàlla sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Macha Allah, macha
Mokkee ñi fa tëdd tax, waaye nag bu siggi ndigaale baree rek ñu fa bàyyi la. Kon boo amee maam ju mel ne góor gu Moussa mu taxoon alxuraanul karim, yoroon daara, nga xam ne léppam rek ci daara ji la ko defoon. Ndax bi mu sancaatee dëkk ba ci atum 1942, gis nga ko laata mu ñëwit seex bàmmeelu maamam ca Ceydu ñoo la ko fonkoon muy waa Ngéyeen. Su bàyyee armeelu Aale Mbombe dem Ceydu bay bu góor gi Modou Fall, muy lu am solo. Kon rek balaa ñuy jëlaat ci waxtu yu lu bari, ñi ngi wax Baye Gor Mbengue mi nga xam ne di sunu mbokku dëkkee ba Dakar, saa su nekk mi ngi teew ci ñun, doon ko am kóllëre, doon ku am yëg-yëg ci doomu aadama, waaye tam doon ku bëgg mbokk, ànd ak tam mu gan mu suñu bàjjen Alima Diop. Ñoom ñaar ñoo yem jikko, foo gis kii rek gis ka ca des ci wàllu mbokk, ci wàllu taxawaay bu rafet. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Kon Baye ko dina jox kàddu gi rek ci lu gàtt, su ko defee nga am yow ci sa.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaa ustaas, ñu ngi lay siyaar. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke yonent bi salaatu wasalaam. Liñ jot a taataan ci yow ka néew rek, yal na ànd ngërëmal borom bi. Imaam, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a kawe ci nuyoo yi, di siyaar man ñi nga xam ne ñoo laa dend ak ku mel ne Mbaye Fall, Cheikh Dieng, Moussa Ndiaye, Mourou Mbeng, Samate. Ñu ngi leen di siyaar, di nuyu xale yi, di sant Yàlla bi ñu xale yi Yàlla dénkee xale yu mel ne yéen, ngeen tànn bés bu mel nii, muy bés boo xam ne moo leen di jëriñ tey, moo leen di jëriñ ëllëg, muy bésu diine. Yal na ko Yàlla dëgëral ci barke yonent bi salaatu wassalaam. Yal na ko Yàlla teg ci dëgg ba nga xam ne dana dëgër ci barke yonent bi salaatu wassalaam. Cheikh Bigué Ndiaye, ñi ngi am ci yow kontante ak mbégte mu rëy ak cofeel, ndax nit bu taxawee taxawaay boo xam ne moom la Yàlla gërëm, danga koy feddali ci mbokk yi, ndax ku sant Yàlla doo sant doomu aadama. Mamul gentoon na, waaye nga def sa effort ba taxawal fa loo xam ne tey bés bii lépp ci la juddoo, nga ànd koog say rek ak say doom. Yal na Yàlla fayal ñu mag ñu baax ci barke yonent bi salaatu wassalaam. Cheikh Bigué Ndiaye, yal na Yàlla fay la ki nga teg sa tànk la, ndax li may wax ne àddina ku ne xam ne ne àddina bii nu nekk, lu fi waay man di taxawee ak lu fi waay man di yëngu, bés dana. Góorgóorlu leen bu baax a baax, xam ne kenn ku ci nekk ci ñun ñii sëm xëy dem na, ngont rek nga dese, te xamoo fan la, xamoo kañ la, xamoo nu muy ñëwee. Yéen a fi des, yéen a fi des, yéen ñuy remplacer ëllëg. Kon nag ndaw yéenay ndaw, yéenay ëllëg. Góor gën leen a góorgóorlu, bokk ndey bokk baay, te xam ne àddina dara jëru fi yëm xëccoo. Lu fi waay xëccoo lu ne ci neen lay mujj. Yëgante rek moo ci am solo, te ñu ànd ànd ak Yàlla, suñ ko defee rek am ngërëmam tey ak ëllëg. Ñu ngi nuyu suñu jigéen ñi, nga xam ne góor bu baax bu ñu tànn bu ne rek, boo xoolee jigéen bu baaxam ca peggam. Yàlla Yàlla fayal ñu leen, ndax damay wax ni jigéen ku xamoon li mu daj ci waañ, su yàkkee ba nga lekk ba pare, jërëjëf rek moo ci war a topp. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Góorgóorlu leen ci seen sëy yi, bu ngeen bëggee seen njaboot barke topp leen ëllëg. Góorgóorlu leen bu baax a baax, te xam ne àddina du kër, àddina du kër. Maa ngi leen di balu ak, di leen baal ak, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mi borom jàmm, yal na Yàlla def ci dëkk bi jàmm, yal na Yàlla def ci àll bi jàmm ci barke yonent bi salaatu wassalaam. Te ñu dox ci jàmm, di yéenante jàmm, te xam ne jàmm jàmm Am jàmm ku ne rek yaa woote jàmm ci sa bopp. Yal na Yàlla dolli suñu sutura ci barke yonent bi salaatu wa salaam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Cheikh Bigué. Waaw, macha Allah, li am na solo.
Waaw, mu tegaat ci 5000 ci xabru yi, 5000 ci jumaa bi. Yal na Yàlla fay.
Amiin, amiin yaa rabbi. Jërëjëf, macha Allah.
Ko moom xam nga ko parce que Senghor man ko di def lu nekk.
Amoon yéene teew. Suñu bàyyi Madieng ña ngi chef de village Daya bi amoon yéene teew, waaye xam nga toogaayu mag. Waaye tamit sunu bàyyi Sémou Niang ñu ngi koy nuyu, moom it amoon na yéene teew. Waaye ak imam Bassirou Ndiaye moom it amoon na yéene teew, waaye xam nga toogaayu mag dafa neexul ci jamono ji. Ñu ngi rafet bu baax jotaay bi, di sant bu baax it taxawaay bi nga xam ne amee na fi. Kon tam mu Cheikh bi nga nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Macha Allah, foo toll mbokk yaa ngi koy suuxat, yaa ngi am taxawaay bu rafet, Yàlla Yàlla taxawu la. Fu nekk yaa ngi fay dem. Ni nga mel ci njabootu kër Senghor Kordu, kër Aala Mbombe, kër góor gi Moussa ak famille yëpp gis nañ ko, waa Darou yëpp sax la ñuy wax. Ah, Yàlla Yàlla fay la. Kon bu loolu weesoo, balaa ñu joxaat al oustaz kàddu gi, sunu oustaz ndeysaan Ale Kane, nga xam ne ci suba amoon na empêchement, waaye fexe na ba kaamil bi mu jàng ci lu bëri soog a def, waaye mu dabaat waxtu yu ñëw. Ah, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal, ndax ñaanal la moo ñaanal ñëpp. Sa taxawaay rafet na, sa lépp yiw la. Yàlla suñu borom gën la fi yàggal, sa taxawaay gën a rafet, ndax foo toll rek yaa ngi ci mbiru ragal Yàlla, ci ngay ñaax nit ñi. Ndax xam naa li may wax, képp koo xam ne yaa ngi jëflante moom man na doon doy na ci seede. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox kàddu rek ci lu gàtt nga nuyu njaboot bi.
Wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu wa nashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima salaatuhu tabaaraka wa taala alayhi wa salaamuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax, di kontaan ci jotaay bi. Ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, damay dégg rek suñu mag ñi ñu wax rek ci alxuraan, xam ne maanaam jaamu Yàlla rek mu ñu fi indi, ndax kat wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, bindu ma nit ak jinne du ñu jaamu ma rek. Addina amul solo, addina lu dul jaamu Yàlla amul fi solo. Addina àllaaxira rek ko tax a jóg. Addina c'est pas une fin en soi. Innama masalu xayaati dunya kamaa in anzalnaahu mina samaa faxtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu naas wal an'am hatta iza axazat al-ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qaadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahaaran fa ja'alnaaha hasiidan ka'an lam taghna bil ams kazaalika nufassilu al-aayaat li qawmin yatafakkaruun. Wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim lillazina ahsanu al-husna wa ziyaada wa laa yarhaqu wujuuhahum qatarun wa laa zilla ulaa'ika ashaabul jannati hum fiihaa xaaliduun. Kon maanaam aljanna, Yàlla dafa bëgg ñëpp dugg aljanna. Ku bëgg a dugg aljanna nag dañuy dugg fi daayiratul islam wal iman wal ihsan, mooy dugg ci lislaam. Nan dugg kër Yàlla fii, bu ko defee mooy aljanna ëllëg. Waaw, moom la suñu borom wax. Suñu borom nee na àddina amul solo, dafa mel ne am nawet rek, day toog ba sàgg mu naat lool, toog ba sàgg mu jële ko fi, mu mel ne du woon moom. Am na temps yoo xam ni maanaam te gannaaw àddina bi yëpp ngi naatoon, wante tey gis nga ko. Moo tax mu ne la ka an lam taxna bil ams, mi ngi mel ne du woon moom, mi ngi mel ne naatutoon. Yàlla mu ne day woote ngeen dugg kër Yàlla, dugg leen kër Yàlla, dugg leen aljanna. Dugg kër Yàlla nag mooy dugg ci lislaam, mooy dugg ci, bu ko defee boo duggee lislaam ëllëg mooy aljanna. Waaw, Daaru Salaam mooy kër Yàlla. Waaw, doomu aadama lépp lu muy def rek bu ko jàppul jaamu Yàlla, xam ne moom mooy Yàlla. Ñaari rek fi ne, jaamu Yàlla wala mooy Yàlla. Waaw, li ngay def boo ko jàppul jaamu Yàlla rek, jàppal naa ne mooy Yàlla. Moo tax lislaam du la bàyyi mukk, da lay topp, di la topp, di la topp ba ca war a wax. Mu ne la defal nii, duggeel nii, toogeel nii,
Génneel ni génne tànk bi. Kon wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, yaani hattaa ya'tiyakal mawt. Jaamu sa borom ba dee ñëw rek. Waaw, addina dara am solo. Doomu aadama day xam boppam. Li xale yi di wax naan maam gëm sa bopp, tey du gëm sa bopp. Al imaanu billah, dañu gëm Yàlla ca xam sa bopp. Ndax hadis ma loolooy hadis ba, man arafa nafsahu arafa rabbahu, ko xam borom rek xam Yàlla. Waaw, am na lu fi kilifa boo ñaari kilifa yoo xam ne politique yu fi waxoon ci gannaaw, te pourtant loolu dëgg la. Wax ji dafa dëgër, wante Alxuraan la. Mu diggante Idriss Seck ak Abdoulaye Wade bi fa amee problème, ba mu ne ko ma ba mu ko waxoon ne ko bu ko defee affaire bi dégg-dégg rek la laaj, ba mu ne ko woon ancien spermatozoïde et futur cadavre. Pourtant loolu Alxuraan la. Suñu borom moo wax ci Alxuraan ne alam naxluqkum min maa'in mahiin. Yow doomu aadama ngay jaay lu amul, xanaa xamu fi nga jóge, maa ngi la bind ci ndox mu xeeb. Fa ja'alnaahaa fi qaraarin makiin, ma def ko ci barab boo xam ne dafa assuré lool, dara mun ca dara. Waaw, ma denc ko ci jigéen ba mu soob ma ilaa qadarin ma'luum fa qaddarnaa fa ni'mal qaadiruun. Kon àddina maanaam jaamu Yàlla rek moo fi nekk, nañ moytu foofu. Te am na benn commentaire moo bëgg a def rek ci seen kii bi. Man jàpp naa ne maanaam seen invitation bi, comme lii ngeen mettre en italique, ngeen mettre ko en gros plan, en gros plan mooy ASC. Pour man ASC, pour man dafa waroon a nekk rek, xam nga tàggat yaram ngir macha Allah, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, jazakallah xayran bu baax. Xam nga ASC boo ko xoolee mooy association sportive et culturelle. Xam nga culture moom am njaxas la, kenn ko mën a luy sa culture. Am ñoo xam ne fecc mooy seen culture, am ñoo xam ne naan sàngara mooy seen culture, am ñoo xam ne sabar mooy seen culture. Te doomu aadama maanaam dafa war a dund boromam. Wa aqim wajhaka li diin hanifan fitratallahi allati fatara nas alayha la tabdila li xalqillah. Doomu aadama Yàlla da ko bind ci fitra, ci leer, ci ak mbaax. Doomu aadama da ngaa war a baax ba dee. Waaw, boo baaxee ba dee dugg aljanna. Ndax maa yaf'alu llaahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana llaahu shakiiran aliiman. Suñu borom mu ne lu muy doyee mbugal leen bu fekkee yéen ngi sant borom bi. Waaw, sant borom bi rek du yem ci ay wax rek, wante boo paree da ngay def ci lu baax, da ngay def lu baax ci kaw suuf di dund Yàlla. Mu ne ndax im naa ne Yàlla kat gisul jëf. Waaw, kon culture am njaxas la. Waaw, war ngaa def loo xam ne lii boo ko war nga ko parrainé sax sëñ Mountakha. Xanaa du dëgg, bu dee dëgg kay war nga ko mën a parrainé sax sëñ Mountakha, war nga ko mën a parrainé sëñ Babacar Sy Mansour, war nga ko mën a parrainé sëñ Mahi Niass. Waxin la, dégg-dégg la laaj. Waaw, mais lii tey ASC, boo xoolee ASC tey ñu waxoon a président sëñ Mountakha, ndax premièrement am njaxas la foofu da cee bokk. Te Yàlla moom àttee jaam yi ba pare, ñee dugg aljanna, maanaam waa aljanna, maanaam waa safara, ba mu xoolee waa aljanna ñu ne ci ay xéewal, mu ne seen fexe leen seen xéewal yooyu, seen ndox mu ak leen Yàlla xéewale mu baawaan ñu ci ñun. Tontu la lan la leen tontu? Ñu ne inna laa harramahumaa alal kaafiriin, lii Yàlla da koo araamal ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, Yàlla da koo araamal ci yéefar yi. Mu firi ko ñi weddi Yàlla mooy ñan? Mu ne allazina taxazu diinahum lahwan wa la'iban, ñi nga xam ne dañoo jël seen diine def ko fo ak i caaxaan. Wa garathum hayatu dunya, bi àddina woor leen. Fal yawma nansaahum kamaa nasu liqaa yawmihim haazaa. Tey da leen di damay jëflante ñoom comme kuy fàtte, Yàlla du fàtte, wante tey damay jëflante ñoom comme kuy fàtte, ndax dañoo daf mel dañoo fàtte woon bis bi tey. Kon nañ góorgóorlu ci jaam Yàlla. Suñ mag yi nañ ko wax, nañ dund Alxuraan, jàpp ci Alxuraan. Waaw, tàggat yaram am na solo, mais tàggat yaram dafa war a nekk maanaam sous la bannière de l'islam boobu, maanaam tàggat yaram ngir mën a jaamu Yàlla, ndax àddina dara nekk fi, jaamu Yàlla moo fi tax a jóg. Kon da ngay def li la fi tax a mën a ne ba tax nga mën a def li la fi tax a ne, mooy lekk ak naan ak yëpp taxuñoo jóg, wante dañ koy def dimbali ko ngir jaamu Yàlla. Waaw, ndax borom xam-xam dañu doon wax ne maanaam sëriñ dañoo nangoon sampi daara, nangoon a sampi jàkka ak maam jaju ba jàng julli bay. Mu ne ndax ko amul xam-xam mënut a jiite jàkka.
Wante ku amul njël mun du ko ta jàpp. Waaw, kon nañu leen góorgóorlu taxaw alxuraan. Àddina yàggut. Waaw, àddina yàggut, àddina dafa gaaw a jeex de. Waaw, àddina dafa gaaw a jeex de. Waaw, nañ leen xool démb fi dara jël fay jaay. Waaw, lu dul jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla ko gën. Waaw, la sëñ Saliou doon wax naan lu dul lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq, doonu ma ca dara. Waaw, lu dul lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq, doonu ma ca dara. Kon wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Dund Yàlla affaire bi noo ko firee lu dul dund Yàlla rek da ngay réer. Maam jaamu Yàlla amul répit, amul pause. Boo dee lekk sa jaamu Yàlla war doon ngay nelaw, Yàlla di la bindal yiw. Li nga nekk bu la Yàlla bindal yiw rek yaa perte. Waaw, kon wasalaamun ala man ittabal huda.
Di ko jaare nag tey ci loxo Sada Niang mi nga xam ne mooy buntu dëkk bi, nekk adjoint au maire. Bu fi teewee rek teewal na fi le maire Assé Sow, te ndaje nii moom mooy kilifa gi. Di nuyu gox bi nga xam ne tey fi lañ koy defee, le chef de village Madien Niang. Buñ fi gisee Xalifa Niang rek danañ xam ne moom teew na fi. Buñ fa jógee di nuyu ñi nga xam ne tey ñoom ñoo waral lii, muy village u Mamul, nga xam ne tey suñu papa Pape Ndiaye moo nekk ci bopp bi. Du ma ne sax rakkam Moussa Ndiaye moo ko fi teewal, mais mën naa wax ne rakkam Cheikh Bigué Ndiaye, Mbaye Fati Kane ak Baye Góoru Mbeng ñoom ñoo ko fi teewal. Buñ jëlee kàddu di wax nag, du suñu ay kàddu, kàddu yu Mbaye Kane la ci ñu ko xamul, nekk doom ci Mbaye Fati Kane ak Maguette Ndiaye, nekk doomu Mamul, Yàlla def tey mu nekk fële ci Espagne. Gannaaw bi kuréel gi juddoo, ñu naan ko Suxali Mamul, dafa nekk garab am ay bànqaas. Ci bànqaas yooyu association sportive culturelle ci la bokk. Yàlla def moom mu xarañ ci, am ci xam-xam te bëgg ko, ñu dénk ko ko donte amul jot, mu nangul leen ko te sant lool nag, ndax jox nañ ko occasion bi nga xam ne tey dana jariñ maanaam famem ay bokkam. Mi ngi sant waa dëkk bi yëpp ñi nga xam ne tey dañoo bàyyi seen ay yitte boobu ba léegi ñu toog fi wuy su ko ci woote bii. Waaye mi ngi beral cant xaritam bi nga xam ne mooy Oustaz Diop, ñu jàngandoo fële ca Kokki, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw tey lu mel nii mu koy animeel. Waaye daa am foo xam ne dama fay mujjee, muy suñ ñaari imaam yi, ndax tey li nga fonk lool danga koy mujjee, muy imaam Balla Ndaw ak imaam Mamor Ndaw. Kii moo nekk fële di fa jiite waxtu wu jot, kii moo nekk fii di fa jiite waxtu wu jot. Fii nga toog di ko def, ñoom it tey xañ na man nañ ko, waaye nag boo nekkee ci dëkk am ñeneen danga leen yaatal indi leen, loolu rek moom moo tax mu def ko. Mbay nag mu ne dafa nekk lu am solo, ndax nekkul lu exceptionnel ci biir Darma nga ne Mamul. Yàlla rek moo def nit koo gis am na fu mu takkee, muy ci famille. Famille nag nekk lu am solo, ndax tey dëkk bi mu ne bu famille bu ne ñëwoon, dëkk bi yëpp day ñëw. Famille bu ne ci kër lay doore. Tey famille kat nekk na loo xam ne boo nekkee ci bànneex wala ci naxar, boo gestoo ñoom nga war a njëkk a gis. Waaye na fekk tey bu ñëwee sa wet doo sëgg, ndax la nga doon jëflanteeg ñoom nekk na lu rafet. Te nit aussi bala ngaa mën a fonk kenn, day fekk nga fonk sa bopp ba pare. Nit bu fonkul boppam ne la day fonk keneen, kooku bu la jubloo sax war nga koo mën a ragal. Mu wax ci kër yi nga xam ne boo xool démb da nga daan.
Dugg ci kër, fekk fa maam, fekk fa nijaay, fekk fa jarbaat. Mu dem ba tey jamono dafa mel ni nit ñi xajowuñu kenn. Li ñuy dund mooy famille nucléaire: sa papa, sa yaay, sa doom, moom moo la intéressé. Est-ce que jamono war na tollu foofu? Da koo gis rek famille, maanaam yaatal ak bokk. Bu ku ne tënkoo ci loolu rek, li jënd sa bopp rek, mbokk gi day naax saay, parce que bokk amatul. Tey famille yu organisé wu te jàppalante, booloo, luñ munut amut. Du état moom mooy defar lépp. Xoolal tey waa moomul tey, buñ ubbi woon kees ñu tey def dara, am na ñoo xam ne ñi ci diaspora bi, am ñoo xam ne ñi ngi fii di jàng, mais am ñoo xam ne amuñu liggéey te war a yëngu ci mbay mi. Ñu ne kat duñu xaar maire, duñu xaar état, ñun fële ca Mamul dañuy laxasaayu, booloo, nekk benn, bënn fa forage, nit ñi sàmm, nit ñi bay, liggéey ba xajal ci ñeneen. Lii mooy li nga xam ne mooy développement. Ndax tey nga nekk ci famille, nga toog bokk ak nit, am na fu ma ko waxoon, di reer say ganaar, am keneen koo xam ne mi ngi ci wet gi, tëjugu sombi sax amu ko. Est-ce que sa ganaar yooyu boo ko reeree ba tëdd war ngaa mën a nekk à l'aise? Famille dafa nekk loo xam ne buñ nekkee ci mbégte da ngaa war a fanaane mbégte, ku ci nekk ci lu safaanu da ngaa war a fanaane ak naqar. Kon Mamul dafa xew rek ñu ciy wax, bu ñangoon xewle woon noonu feneen noonu. Kon waa Mamul, gën leen a booloo, gën leen a jàppalante. Ab Mamul kat bu toogee, képp koo xam ne yaa ngi yëkkati kàddu bu ñaawee di ko ci jëmale ci Mamul, boo séenee Mamul da ngaa war a taxaw. Waaye bala ngaa mën a wax ci Mamul, nga dem ba ci Mamul di wax ak moom ci safaan. Loola xeeb sa bopp, gàttal sa bopp mënu koo weesu. Di sant suñ mag ñii, di wax ne kat jàmbaar ngeen, lii yéen a ko waral. Bu ngeen demee tey ba seen njaboot mën a toog fii di taxaw lu mel nii, gàcce ngalaam Alaaji Cheikh Ndiaye moom, gàcce ngalaam Idrissa Ndiaye, gàcce ngalaam Maam Samba, gàcce ngalaam Mbaykan, gàcce ngalaam ñeneen ñi. Kon tey li leen war yéen moo yor seen pusa di ñaw lépp loo xam ne nar naa xalem, nar naa yàq, yéen waru ngeen koo fekk, parce que loolu ngeen fi dese. Ñun ndaw ñi nag nañ booloo, bëggante, jàppalante, yokkute kële nekk sa mbégte, jafe-jafeem nekk sa naqar. Ah, mbay waxoon na lu ëpp lii, mais rek dama koo tënkee noonu. Beneen kàddu bi may ñëwee mooy sama papa Modou Kane, ñu koy wax zone Kane, muy coordonné sécurité PM premier ministre, nga xam ne dafa def Kaolack, mais moo fa waroon a teew tey. Moom nag du par hasard ñu tànn ko, ndax avant même ASC Jamono di taxaw, saa yu daan ñëw dana indil gone ay bal, indil leen ay mayo, di contribuer fi nga xam ne tey waajur bu góor fu la takki woon jóg tekki ci parcelle. Suñ borom def muy fierté. Xam ne dafa am gàllankoor rek moo tax teewu fi. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, xam ne gënoon naa gudd loolu, waaye dañu xëccoog waxtu wi, mën a jox oustaz mu continuer. Jërë ngeen jëf.
من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا.